Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Inni u'iizuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurni. A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziar, di jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Noonu lañ koy ñaanalee bépp xalif généraux bu suñu borom dogal nga ne ci réew mi. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom oyofal yéen bi ci sa kaw ba nga eggali sa naanu maam. Di ñaanal bu baax suñu borom dolliwaat jàmm ci réew mi, di ñaanal ñi nekk ci prison yi, suñu borom yóbbuwaat leen ci seen njaboot ci seenu sago. Di ñaan bu baax ñi nekk ci hôpitaux yi aussi, suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen njaboot. Di ñaanal suñu borom dolliwaat jàmm ci réew mi ba feebar bi mu fi def mu duñu ko bokk ci nekk delluwaat ci say itte. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission di Ahlou Nabi. Tey ñu dalal ci ñoo xamante ni kenn dootu leen présenté ci Sénégal, rawatina ci monde entier sax laay wax, di waa kër Baye Moussa Ndiamé borom daaru. Tey bu ngeen déggee ñooñu, dégg nañoo yàlla yàlla yi. Tey ñu ànd ci ak kenn ci mbokki taalibe yi, di suñu magum taalibe Serigne Moustapha Cissé. Noo ngi koy siyaar di ko jox wàccu waayam. Kon Serigne Moustapha, dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyoog mbokk internet yi.
Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala hadil amin ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Jili, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa daara ji yëpp, di leen màggal bu baax a baax.
Tabaarakallah.
Tabaarakallah, di nuyu suñu mbokki taalibe yi ñu àndal, di leen màggal bu baax a baax.
Macha Allah. Sëñ Moustapha Cissé, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko dalal fii ci Sunugal 24. Tey ñu war a waxtaane ñoo koo xamante ni jàmbaar la, koo xamante ni daanaka mën nañ ne taarix la. Tey mën nañ ne dinañ fi jóge dem ba boori Saalum, Kaolack, waxtaane fa góor yàlla bu mag di jàmbaar, di koo xamante ni daanaka li mu defar ci ay jëmm, li nga xamante ni def na ko ci turu yàlla, ci dënnu góor yàlla yi. Tey ñu war a waxtaan ci moom ci anam yëpp rek, ci anam yëpp loo xamante ni nit ñi bàyyi nañ ko xel te mu war a leer ci seen bopp. Tey ñu ànd ci kenn ci jëmm yooyu di Serigne Moustapha Cissé, ñu koy siyaar. Tey Serigne Moustapha Cissé, bu ñu bëggoon xam kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Waaw, jërëjëf sëñ Jili, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di am kontaante ci laaj boobu.
Macha Allah.
Ci kilifa gu mag googu nga xam ne noonu nga ko waxee, daanaka ñi ko umpale ci àdduna bi bareetul, rawatina réew mi. Cheikh Moussa nag ku neex a wane la, ndax daa bokk ci njabootuk Serigne Touba.
Macha Allah.
Te bokkee ca nag fu sore sori ci moom. Ndax ay way juram wu góor di Serigne Maam Mor Xoroja Cissé, moom moo doon ndongob Serigne Touba. Jébbalu ci Serigne Touba, tarbiya ci Serigne Touba. Ba sëriñ bi yeewi ko, yebal ko, sancloo ko barab boobu nga xam ne fa la féete woon, muy daaru kër Mor Xoroja googu. Foofu la dëkkee woon ba njaboot gi ko yàlla sédd yëpp foofu la ko amee. Cheikh Moussa Cissé mi bokk ca. Am na ay mag, am na ay rak, waaye yàlla da ko tànn, def ko muy mu mel ni mooy résultat liggéeyu Maam Mor Xoroja ci Serigne Touba. Ndax ni ko sëriñ bi waxee sànq rek, dafa mel ni moom moo gën a xamle way juróom wu góor woowu àndoon ak sëriñ bi. Ak sax mu ñëw nag yaru ci ronam, di ànd ak moom ci liggéey bi. Gis nga koo xam ne ni dañ ne seexu Serigne Touba nga, sa dund yëpp ci liggéeyal Serigne Touba nga koy def, liggéeyal lislaam, te mooy liggéeyal Serigne Touba rek. Mu àndoon ak moom, jox ko boppam ba mu jeex tàkk, di liggéeyal waajuram, ànd ak moom ci waaru sëriñ bi ba am ngërëmu waajuram, te teel koo am lool nag.
Ba waraloon loola tax sëriñ bi bi mu demee ba mënatul dox dem njaarim di fekki sëriñ bu mag bi, moom la daan doxale digganteem ak Sëriñ Touba.
Tubaarakallah.
Waaw, moom Cheikh Moussa, waajuram yónni na ko ci Sëriñ Touba ñaari yoon yoo xam ne toog na ko moom kese ak Yàlla ak Sëriñ Touba. Ak sa ba mu koy njëkk a yebal, daf ko jox addiya boole ko leetar, xamal ko ne ko sama doom la joo xam ne gërëm naa ko, li ma yéene ci moom ak li ma mébét ci moom lott naa ci. Moo tax ma yebal ko ci yow.
Tubaarakallah.
Mu demee, sëriñ bi def ci moom la mu def ci moom.
Macha Allah. Tubaarakallah, Cheikh Moussa, noonu mu leeralee relation boobu nga xamante ni daanaka mooy relation bi nga xamante ni suñu jàmbaar jooj di Cheikh Moussa Cissé, ñu gën koo xam ci Njàmbe Borom Daaru, noonu relation boobu mu amoon ak waa kër Serigne Touba yi. Dañuy ñëwaat tuuti ci ginnaaw di wax ni bëgg nañoo xam kan mooy Mame Mor Khoroja, bëgg nañoo xam digganteem ak Serigne Touba. Gannaaw bi ñu la laajee ci kan mooy Cheikh Moussa Cissé, ñun ñi nga xamante ni suñu génération moom lañ gën a ràññee. Nga tudd Mame Mor Khoroja, bëgg nañoo xam kan mooy Mame Mor Khoroja ak bëgg nañoo xam relation am ak Serigne Touba.
Ak sa
Ci sa biir wax sax yaa ngi koy junj, waaye ñu gën a leerluwaat.
Tabarkalla, Mame Mor Khoroja ku jàmbaare la woon. Ndax laataa muy dajeeg sëriñ bi, ak njàmbaarteem li koy firndeel mooy bokkoon na ci ñi daan dem ci tooli xare yi daan xew ci jamono boobu. Nga xam ne da daan jël ngànnaayam di wër sax fu ñuy xare, fu xare am. Comme ni nga ko déggee woon ca buur ya ñuy xeex ak kilifaay diina yeeg nangam nangam. Yooyu daan na wër bata barab yooyu, ba ci lu mel noonu sax la déggee sëriñ bi ba sànq njëfandu loola mu yore woon wuyu ji sëriñ bi. Ak saa ci loolu la yeggee ci Sëriñ Touba, jox ko boppam. Ci jamono booba sëriñ baa ngi Jurbel. Mu boole ko bi mu jébbaloo ba noppi, mu jël ko jox ko sëñ Modou Fadiama Ñang. Moo dëkkoon Ñangeen ci Touba. Saa moo ko tarbiya. Bi mu ko joxee, nee nañ daf ko ne tarbiyaal ma ko ba mu mokk, nga indil ma ko, ma def ci li ma ciy def. Saa booba sëñ baa ngi xaw a magal, mu ñàkk jot gaag yooyu. Mu jaar ak moom foofu ba delloo siwaat ko sëriñ bi. Ci la ko sëriñ bi seexal, yeewi ko, yebal ko. Mu dellu Saalum.
Tabaarakallaahu. Mën nañ ne moom cosaanam Saalum la.
Waaw, Saalum, waaw.
Est-ce que mën nañoo xam fan ci Saalum la?
Waaw, dëkk bu ñuy wax Luuba.
Luuba.
Waaw, mu nekk foofu ci waalo bi, ci biir Saalum. Foofu moo doon cosaanam. Waaye bi mu jógee ci sëriñ bi nag, dëkk bu ñuy wax Daaru Kër Mor Khoroja la sanc. Foofu la féete woon di fa liggéeyale sëriñ bi.
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ni ci comme leeral yooyu nga xamante ni sang bu tedd gi Cheikh Moustapha Cissé indi na ko, di wax ni buñ nee tarbiyu, di wax gën nañ koo xam ci ay ndongo tarbiyu. Mu mel ni am na ci ñu bari ñoo xam ne ay ndongo tarbiyu lañ. Yàlla def na ni buñ leen di tarbiyu, dafa am ay baat yoo xam dañ leen koy jox, muy ay tur Yàlla yoo xamante ni mu mel ni buñ ci ñëwee dinañ ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Dioum. Ci tur Yàlla yooyu dinañ ci ñëw. Tur Yàlla yi day mel ni yan xeeti baat la leen sang bi daan faral di wax ngeen koy mat ko.
Moo di kalimatu laa ilaha illallah. Mooy baat bi nga xam ne moom nga junj sànq. Mooy baatub laa ilaha illallah. Képp ku ñëw ci moom, moom lay jox. Ci lay jaarale, ci lay yar.
Macha Allah.
Ci lay tarbiya, waaye itam ci lay tarxiya, ci lay tasfiya.
Macha Allah.
Moom baat boobu di baatub laa ilaha illallah.
Waaw, mu am ci yenn yoo xam ne di ngeen ko faral di biral, ndax mën nañ cee déglu yenn ci air yi daal.
Ak sa
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Rasulallah. La joxoon yonent ya lañ la jox, mooy baatub laa ilaaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Laa ilaaha illallah yaaram nga. Maam Seex Musaa Rasulallah.
Fa tabaarakallaahu, mu mel ni baatu Yàlla boobu ngeen dégg léegi mu wàcc léegi te jàmbaar ji yëkkati ko, Baye Modou Dioum, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko wax ni noonu ku ko dégg xam ni lu mu tarbiyu la te lu mu maîtriser la, ni mu koy waxee noonu nga xamante ni dara amul lu dul Yàlla, te ci ñoom loolu, ci loolu lañ leen tarbiyu. Dañuy ñëwaat tuuti ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mamadou Moustapha Cissé. Bëgg nañoo xam tamit, gannaaw bu ñu waxee Cheikh Moussa Ndiamé Daaru, dafa am benn tur boo xam dañ leen ko dàkkantal, Yàlla Yàlla ji, lan moo ko ci andi?
Asalaamaaleykum. Yàlla Yàlla de tuddeewuñ ko suñ bopp, moom tuddeewuñu ko. Comme liñ doon wax sànq rek ci nekk gi mu nekk di njobootu Serigne Touba. Yàlla Yàlla googu ñu ngi ñu ko tuddee Xelkom. Xelkom la ñu toppee tur woowu.
Day mat a leeral. Day mat a leeral ndax ñu bari bàyyi ko xel.
Ndax jamono yooyu Serigne Salif Mbacke, yal na Yàlla yokk leeram, di woote liggéey ci tool boobu. Sëriñ bi daf ca daan def ay jaloore yu kawe kawe. Ndax saa yu nekk ay oto la daan yeb yebal leen. Jamono yooyu nag ca ak xaal bi ak ni mu yaree dongo yi, nga xam ne foo leen fekk rek ci Yàlla la ñuy waxtaan. Foo leen fekk rek ci Yàlla la ñuy waxtaan, bañ xamee leen loolu ci Xelkom. Ba tax na soo leen di laajte dañ la naan xanaa mooy Yàlla Yàlla yi ñuy wax Yàlla Yàlla rek. Loolu moo indi tur wi, foofu lañ ko jëlee, waaye du lu ñu tuddee suñ bopp, du loo xam ne sëriñ bi moo ñu ko tuddee. Waaye nag loolu mel na ni garaat la bu rëy, ndax ku amee tur wu ñu toll ci waaru Sëriñ Touba, loolu tegtal la bu rëy ci yow yaay kan.
Macha Allah.
Waaw, kon loolu tegtal la bu mag a mag ci kan mooy Cheikh Moussa. Waaw, te Sëriñ Touba dafa waxoon ne nit Yàlla foo ko fekk Yàlla lay waxtaane. Hadisum sikuru muxnin nafin samadin laa sikuru hindin wa lubna fil maqalat. Nee na nit Yàlla foo ko fekk Yàlla lay waxtaane, waaye du fa nekk di waxtaane ay jongoma ak ay poñetu àdduna. Kon mel na ni biñ ñu joxee grade boobu neex nañu lool. Macha Allah.
Macha Allah. Kon noonu ko Cheikh Moussa leeralee ci tur boobu nga xamante ni mooy li ñu leen dàkkantele muy Yàlla Yàlla, di loo xamante ni mën nañ ne ndam la, mën nañ ne garaat la ci ñoom, mën nañ ne fan leen ko joxee ak fañ leen ko waxee ci kuréel yu uute yoo xam ne daje woon nañ ci barab boo xamante ni sàkkuwaayu ngërëm la di Xelkom Jaaga ci wooteb Serigne Saliou boobu. Ndeysaan, bu ñu leen mësaan di mandargaal, dañuy ne bu ñu leen laajtee ñoom dañ naan xanaa ñooy ñuy waxtaane Yàlla, mooy Yàlla Yàlla yi. Loolu moo indi tur boobu ci ñoom, di wax ni kenn du leen génne ci kër Serigne Touba. Di wax ni ni mu expliqué histoire bi, comme ñëpp rek, di Serigne Touba mooy géej. Serigne Touba mooy géej, te am na ku ne, te am na ku ne, te dafa am jàmbaar joo xamante ni de passage moo koy siyaara, Serigne Abdou Khadir Cissé, di jàmbaar, di kilifa, di koo xamante ni jàngalekatu alxuraan la, di koo xamante ni daanaka ay waxtaanam sax ñoo ma gën a impressionné. Ma dalal fi jëmm yi nga xam ne ñoo ma dalal, gën maa leeral lan mooy kuréel googu ak lan moo leen tax a jóg. Di ñu nga xamante ni buñ doon wax tey ay dëgg-dëgg murid saadix dañ cee bokk, ñi ngi ci biir. Di wax ne tey ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar Serigne Abdou Khadir Cissé, di ko jox wàccuwaayam bu baax, moom njaboot gépp ak waa daara ja, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni Yàlla leen suñu borom defal jàmm, Yàlla nañu suñu borom fayal mag ñi aussi. Di wax ni mu mel ni tamit bu ñu ñëwaatee ci beneen laaj, Cheikh Abdou Khadre, Serigne Moussa, di wax ni danañ faral di yor ay kurus. Kurus gi xaw na nduroo ak sax niñ koy pratiquer, day xaw a nduroo sax ak suñu mbokk yi ñi nga xamante ni mooy waa kër Maulana Cheikh Ibrahima Niass yi. Waaw, ñi ngi koy pratiquer day xaw a nduroo ñoom, maanaam ñaari ute yooyu daal lañ bëgg a kii.
Waaw, kurus yi de da ni nga ko waxee noonu la, dafa yaatu, am solo lool ci ñun. Ndax li ko waral mooy li ñuy wax tarbiya. Dégg naa sànq nga laaj ci wàllu baatu laa ilaaha illallaah bi. Nga xam ne tey képp koo xam ne day wooteel Yàlla, soo ñëwee te namm Yàlla ci moom, Ci baatu laa ilaha illallah boobu lay jaar ak yow. Li ciy firnde mooy ku mel ni suñu jàmbaar ju mag ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu dajee ku tedd ki, ba ñu koy noppee gis, baat boobu rek lañ gis mu yëkkati, boolewu kook lenn, muy laa ilaha illallah. Te Serigne Touba it mu ngi wax ne baril baat boobu, saxoo baat boobu moo gën lépp lu am murid di saxoo, te mooy laa ilaha illallah. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Nee na lépp lu murid di baril, baril baat boobu moo ko gën. Damay wax toujours loo xam ne danaay wax ne su ma ko waxee murid yi, xam naa sama mbokki murid yi danañ ma mere, waaye waxi sëriñ bi la, dama koy jéem a tekkee noonu rek. Li mu wax mooy saxoo sikar muy laa ilaha illallah moo gën saxoo jàng alquran, moo gën saxoo jàng xasida. Danaa koy faral di firee noonu, te fekk loolu waxi sëriñ bi la, ndax dane moo gën a màgg lu dul moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuuna min qabli laa ilaha illallah. Nee na li gën ci li génnee ci gémmiñam, li gën ci li jóge ci làmmiñam ak mboolem yonent yi ko jiitu woon, mooy laa ilaha illallah. Kon loolu moom la Sëriñ Tuubaa doon firndeel. Alquran ñëw nañu: wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahsaai wal munkari. Dee leen julli, ndax julli baax na, dina jëriñ nangam ak nangam ak nangam, waaye wala sikrullaahi akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg. Fekk Sëriñ Tuubaa ba mu koy wax ca Masaalik sax daf ne tudd Yàlla moo gën a màgg lu dul moom, daa di ne lii maa ko wax ca kaw, ca kaw laa ko wax te faalewu ma ku ma weddi. Daa ne ku ma laaj fu ma ko teg, ma yebal la ci li jiitu aaya bii Alquran wax ni. Waaw, mu ne la danaa la yebal ci la jëkk wala tujaadilu ahlal kitaab, mooy aaya bi jiitu bii ma wax nii, moo ciy topp. Kon bu aqimi salaat inna salaata tanhaa bu daanoo, wala sikrullaahi akbaru, wala tujaadiloo moo cay topp. Tax mu ne ku ma laaj demal ca la jëkk wala tujaadiloo, da nga fa fekk sama tontu. Cheikh Moussa, kurus yi, képp koo xam ne nii dégg nga mbiram, ñëw nattu ko ba mu jubu la, comme na ko maam Cheikh defee woon ak sëriñ bi. Ku nekk dégg na ñuy nettali maam Cheikh Ibrahima Fall fa mu jaar, jaar jaar yi mu jaar laataa mu yegsi ci sëriñ bi. Bu mu yegsee ci sëriñ bi, xamal ko ne ko Yàlla moo ma tax a jóg, maanaam masalan dama topp tànku bi Yàlla ba mu yegsi ci yow mu réer ma, Yàllaa ma tax a jóg. Sa sëriñ bi finital ko, wan ko ne ko new fi, fii lii ak lii fi ne. Mu ne ko taxumaa jóg. Bañ waxantee ba sëriñ bi fekk booba sëriñ bi mu ngi junj leer gi ci moom te gisagut ku ko soxla, gisagul ku ko laaj. Bi ko maam Cheikh laajee nag, mu koy nattu ba xam dëgg la ci moomam déet. Moo taxoon mu gàntal ko, mu wax ko, mu gàntal ko, ba mujj mu xam ne maam Cheikh mii li muy wax ñor na ko, ci la ko door a nangul. Loolu moom la taalibe di def ak sëriñ. Balaa ko sëriñ di nangoo jox dara, dana dem ba xam dogum, xam iraadaam, xam pasteefam, mu door a mën a ànd ak moom ci li nga xam ne moo tax nit di jébbalu ci nit, te loolu mooy leeru Yàlla. Léegi loolu leerug Yàlla googu, ñu ngi ko tënk ci baatu laa ilaha illallah. Ñu ngi ko tënk ci baatu laa ilaha illallah. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci laa ilaha illallah li mu ci wax, Alquran wax ci li mu ci wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci li mu ci wax. Moo tax góor Yàlla yëpp, kër goo ci dugg rek, seen symbole mooy laa ilaha illallah. Waaw, ku nekk ak na nga koy yëkkatee nag, waaye symbole yu ñëpp rek, tarixa yi nga xam yëpp, laa ilaha illallah mooy seen symbole.
Tabaarakallaahu.
Ah, su ko defee nag, sëriñ bi boo ñëwee mu jox la, nangoonteeg moom, jox ko sa bopp, moom ya laa ilaha illallah la lay jox, moom ngay liggéeyee. Boobaa nag dalay wax ne la sa kurus danga koy nas mu nekk ñeenti tànk. Xam nga bu kurus tasab liñ ci gën a xam mooy 99. Waaw, 33, 33, 33. 99. Waaye moom dalay wax ne, xam nga buñ la nee nas ko 33, mooy subhanallah 33, alhamdulillah 33, laa ilaha illallah 33, wala allahu akbar 33, nga téeméeralee ko benn laa ilaha illallah. Mu ne moom gannaaw laa ilaha illallah moo gën lépp. D'accordul ñu koy wax benn yoon, yi ci des ñu da ko wax mu gën a bari.
Macha Allah.
Ah, xam nga loolu ñëwaat na ci gën a dëggal ak gën a wéral la Sëriñ Tuubaa doon wax ne lu murit di bëril moo ko gën, moo ca gën.
Lu murit di baril wax ko, laa ilaha illallah moo ci gën. Mu ne kon moom d'accordul ñuy wax subhanallah 33 yoon, alhamdulilah 33 yoon, allahu akbar 33 yoon, laa ilaha illallah ñu koy wax benn yoon. Loolaa waral moom kum jox wird, kum jox tarbiya, daf la naan nasaatal sa kurus ñeenti nas. La subhanallah 25, alhamdulilah 25, allahu akbar 25, laa ilaha illallah 25, muy 100.
Macha Allah.
Léegi nag mu taqale ñu ak kurus yi, ndax li Sëriñ Tuubaa waxoon ne dañ war a di taqoo laa ilaha illallah. Léegi loolu ci lay womat moom taalibe bi, jëmbat ko ci muy tudd baat bi fu mu toll.
Macha Allah.
Moo loolu taxoon nag mu yitteel lool kurus yi, di wax ne bu leen di tàggoog moom. Su ngeen demee sax fu ngeen toll dee leen wax laa ilaha illallah. Su ngeen demee bay liggéey ba xam ne mënatulaa jàpp kurus gi sax, nee na nga sol ko. Nee na soo ko solee, li ngay def man xëy na mën na laa teree téye kurus, waaye ma xëy na mën na laa bañ a gàllankoor ci ngay wax laa ilaha illallah. Léegi sooy liggéey, boo gisee kurus gi, bu fekkee fàtte woon nga ne yow da ngaa war a tudd Yàlla, boo gisee kurus gi mu fàttale la, nga continuer waat di tudd Yàlla. Boo gisee ci sa loxo bi mu fàttali la, nga commencé waat di tudd Yàlla. Loolu moo ñu boole ak kurus yi.
Tubaarakallahu, macha Allah. Mu mel ni tamit da ciy baax leeral yooyu nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Moustapha Cissé andi na ko tey, di wax ni jotaay yi day baax, ndax di nga gis nit rek muy dem, ndeysaan, nit dafa lëndëm te doo xam lan la làmboo. Te yu mel nii ni mu ko détaillé nii, xel nangu na ko. Xel nangu na ko te lu dal xel la. Tubaarakallahu, macha Allah, te amul lu gën laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu la ñuy wëlbati waatee ci ñi nga xamante ni ñooy tuddkatu Yàlla yi, di wax ne am na seen benn air boo xamante ni daanaka air bu ma neex la, airu otoraay la. Bëgg naa tamit ngeen dikk ci turu Yàlla la.
La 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 la
Tabaarakallaahu macha allah, ku dégg loolu xam ni otoraay bu jubee gaar day korne, ñu xam ni day teew, day teew. Tabaarakallaahu, baat yi ku ko dégg xam ni lu ñu tarbiyu la, lu ñu yàgg def la. Di loo xam ne lu yàgg ci njaw rek di njaw. Tabaarakallaahu, Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu mel ne li ñu amoon ci waxtu daanaka mat na. Di wax ne comme daanaka waxtu wi mat na, ñuy ziar bu baax, di ko bëggee wat baax Serigne Abdou Khadir Cissé imam, maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam, di amaat ci moom mbégte bu baax, ndax ñi mu fi indil daanaka lépp loo xamante ni mate na woon leeral ci ñi nga xamante ni xawoon nañu sax umpule ci li nga xam ne mooy liggéeyu Baye Moussa bu rëy boobu nga xamante ni baayam ba moo ko wàccaloon, muy suñu maam Maam Mor Khoroja, wàccal ko ko mu rafetal ko ba tas ko ci àdduna wërngal sépp, ku ci ne di jëriñu. Ñi nga xamante ni jot nañ koo xam dinañ ko gën a xam, ñi ko xamul woon jot a xam ne lii mooy liggéey bi, lii la Baye Moussa bàyyi, lii la Baye Moussa bëgg ñu yaatal ko. Di wax ni daanaka li ñu amoon ci waxtu daanaka jeex na. Di wax ni nag li xew ci Sénégal ak ci li xew ci àdduna, rawatina ci suñu réew mi, ci wàllu li nga xamante ni mooy xëccoo, li nga xamante ni ñu ngi koy xëccoo ak tuumalante beeg yooyu yëpp, di wax ni àdduna la rek, àdduna la. Te ndeysaan fii ñuy jaar ku fa jaar di loolu doo ko bàyyi xel, ndax ndongo tar bii ngay doon, ndax Yàlla def na ni dañoo bokk Sénégal, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Di wax ne nañ bàyyi xel loolu. Di wax ne ñi nga xamante ni ñooy xëccoo nguur gi, di wax ne nguuru Yàlla rek moo dul jeex, nguuru Yàlla rek moo dul jeex, loo fi gis day jeex. Ku war a jóg rek di nga jóg, ki war a toog toog ci kàttanu Yàlla. Di wax ne ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ay ndaw tamit ne ci réew mi, yaa ngi dégg li nga xamante ni mooy moom mooy suñu jumtukaay yi ne ci réew mi, buñ ko yàq, bu ñu yàq waruwaay yi, bu ñu yàq marché yi, bu ñu yàq place yi nga xamante ni aussi fa la ñu mën a amee suñu nooflaay, bu ñu ko yàq. Nañu xool ne ki nga xamante ni mooy ñëw ëllëg, boo xeexee ba kii dem, keneen kii ñëw tamit bu ñëwee day defaraat loolu rek. Tamit loolu mën na koo delloo ginnaaw. Di wax ni nañ ànd bokk ndey ak bàyyi, te jiital suñuy xel, jiital Yàlla, comme ni ko jëmm yi nga xamante ni ñoom laa fi dalal tey ci émission bu mag bii di Ahlou Nabi, ñoom lañ fi dalal. Kon Cheikh Moussa, kaddu yi nga xamante ni mooy kaddu yi nga xamante ni moom la ñuy tëjee jotaay bi, dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Dioum, Serigne Modou Dioum rek, mu daal di moom tamit ay kaddu tàggoo yoo xamante ni dinañ ko tëjee jotaay bi ci kàttanu Yàlla.
Ak saar jërë ñoo lay nuyu bu baax te la saar la fay nuyu.
Macha allah.
Di rafetlu sa taxawaay, di ñaan suñu borom dëgëral leen ba yéen ji ngeen am ci liggéey bi, suñu borom may leen ci la koy njort.
Tabarkalla, macha allah, amiin.
Di sant bu baax suñu jëwriñ Cheikh Moustapha Cissé.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla ñoo koy sant ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi. Nga xam ne moom rek lañ ko doon déglu pour teew ci barab bi mel nii.
Ndeysaan.
Kon nag ñooy sant bu baax te gërëm, ñaan suñu borom lépp lu ñu fi wax rek suñu borom déggloo ko jaam Yàlla yi, la cay njariñ ñu jariñoo ko ak mboolem jullit. Di sant bu baax te gërëm.
Macha allah.
La jaajëfal yow itam.
Tubaarakallaahu, mu mel ni noonu Serigne Modou Dioum noonu mu tàggoo jotaay bi ci sikar soosu nga xamante ni neex na loolu. Baatu Yàlla boobu mu tudd daf ma neex, otoraay boobu mu mat xu léegi. Di gërëmaat ñëpp rek, di wax ne kon Cheikh Modou Moussa, dañ lay bàyyi rek yow it tamit nga daal di kàddu yoo xam ne mooy tëj jotaay bi.
Barkalla, sant Yàlla bu baax rek, di sant Yàlla bu baax, di sant tamit Serigne Abdou Khadir moom ngay wax, di ko siyaare bu baax a baax, di ko ndokkeel bu baax, ndax moom ni nga ko waxee lii nii moo ko dàq ñëpp, waaye xëy na ñàkk jot geeg yi mel noonu tax mu yebal ñi ci. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey boobu muy liggéey. Di la gërëm, di gërëm waa kër gi yëpp, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di leen ñaanal tamit suñu borom may leen ci liggéey bi lu kawe seen njort. Man na ko, ñu ngi leen di ñaanal mu def ko te jàppandal ko lool te mu jig leen. Waaw, na Yàlla kawel barab bi ba ñëpp di fi ñëw, ba ñëpp dégg ko, ba ñëpp di ko séen. Te yéen ñëpp ngeen fekkee ko, te mu jig leen bu baax a baax a baax. Di nuyu, di siyaar, di sant bu baax mbokk taalibe bi sëñ Modou Dioum ak sëñ Mbacke Diop mi nga xam ne ni moom lañu àndal, di ko lawal ba ci bokk taalibe yi ñu bàyyi ginnaaw ñëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ak saa jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Tabaarakallaahu, macha allah. Kon loolu ngeen ko déggee ci kàddu yu tàggoo yooyu nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Moustapha Cissé tàggoo na ko di wax ni noo ngi koy siyaare bu baax, di wax ni am nañ mbégte ci moom, ndax rëcc wuñu lu ñu ko fi woowee woon. Lépp loo xamante ni bëggoon nañ koo leerlu, bëggoon nañ koo xam ci fii nga xamante ni mooy suñu kër Baye Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, tey leeral nañu ko. Ku mu leeru ci sa bopp it tamit war ngaa mën gëstu juwaat bu baax, di wax ni kàddu yu leer na. Di jaajëfalaat bu baax ki nga xamante ni mooy Les Jaw Fara, di wax ne infatigable Jaw Fara, Yàlla na sa jàmm yàgg. Di gërëmaat personnel bépp nag, di gërëmaat bu baax Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni Amiru Sultan, di ko ñaanal, di ñaanal bu baax sama sang ba ci Sikori, maam Thierno Birahim Fati Issé Diop, di ko ziar bu baax, di ñaanal sama yaay Ajatu Soxna Ñang, suñu borom yàggal ko fi ba mu fekk lépp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di wax ne Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla na Sénégal am jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kon dañ leen di bàyyi ak beneen ndaanaan ci beneen émission Ahlou Nabi moo nekkoon nii ak ñi nga xamante ne ñooy waa kër Cheikh Moussa Cissé. Yàlla ñëpp am jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad. Jërë ngeen jëf.